Mais vraiment, yéen, vous êtes, la plupart c'est des enculés, nee naa.
Waaw, gis naa nag Karim Xurum Xàq ne Sonko moom fu mu dem rek daal di adapté wu. Ma ne ah, nit de buñ ko yaree, jàngal ko pour fu mu dem adapté wu la.
Nit buñ ko yaree.
Yar ko, nit kuñ yar jàngal la. Foo dem da ngay mën a adapté wu.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la, waaw.
Waaye ki man li ma jaaxal ci Karim mooy moom ci réew mi la juddoo, yaroo fi ba mu juddoo nëgë ni gisuma lu mu adapté wu moom.
Moom Karim.
Waaw. Gisuma nit kum adapté wol. Gisuma mbir moom adapté wu. Waaw, jaayum soble sax adapté wu ci. Doo ne ma liggéey bii ci la adapté wu. Li sañse sax adapté wu ci, day sañse ba nga ne Karim a ngay sañse, mu xëy yenn waan musër ko. Waaw, adapté wut ci diine, adapté wut ci rap, adapté wut ci politique. Ma ba léegi nag yow mënoo adapté wu kay, kii de adapté wu nga koy xas.
Enquête bi na accéléré. Defal ni policiers yi, génnal say matériel, génnal sa policiers yi ñi nga xamante ne xam nañ liggéey bi, ñu dem génn enquête. Loolay dëgg, loolu mooy dëgg, voilà.
Leen dal da ngeen am loolu ni wax 82 xale ñoo dee. Encore y en a combien? Combien? Ay ci tukki Ousmane Sonko ngeen nekk ak ci ay oto Ousmane Sonko, ay députés yi ñooy wax lii, ay députés yi ñooy wax laal. Mais franchement, mais yéen, ah, il faut défendre la population avant de nous parler des détails à la con là. Vous nous faites chier toute la journée pour des détails. S'en bat les couilles. Am na lu gën a am importance, la vie des Sénégalais. Il faut en parler. Du yoon. Dëkk boo amee rey, personne n'est en sécurité. Dëkk boo xam ne ñii ñu war a protéger, seen loxo dafa oyof ci gâchette, te c'est eux qui détiennent les armes. Il y a que eux qui ont le droit de détenir des armes. Droit ñi ñuy rey yépp, kenn amul droit am arme. Donc si ces personnes-là, on les canalise pas, on les donne pas une bonne formation, mais ils vont nous finir. Lii kese la, ils vont nous finir. Chaque manifestation, trois gamins dee, deux gamins dee. Il y aura combien de manifestations? Il y aura combien de morts? Mais balaa cag duñ jóg dagg ko. Yéen député yi nga xam ne yéen lañ fi teg, yéen majorité bi, ñun ñoo xeexam ba 82 personnes dee. Dañoo bëgg ngeen dem Assemblée nationale, wooteel ñu benn loi boo xam ne nii personne ne passe au-dessus de la loi, personne. Yéen waa Assemblée nationale, dañ leen a fal pour loolu. Gis ngeen lii booy boo ngeen jël benn loi woote ko biir assemblée mu dañ léegi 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 léegi. Loolu lañ leen di laaj, lii lañ leen di laaj. Du Ousmane Sonko moo ko mën a defar, du Bassirou Diomaye ko mën a defar. Assemblée lañ koy waxtaanee. Problème bi foo ñu lijjanti ko, foo ñu lijjanti ko, et foo ñu lijjanti ko. Ah, lii kese la. Barke Rasulullahi, am na homme de tenue yoo xam ne nii ñu ngi may déglu, li may wax dañ cee d'accord, parce que bëgguñu ko yàq seen der, bëgguñu ko salir seen der, bëgguñu ko, bëgguñu ko. Jàng nañu fa nu war a jàngee, am diplôme yi ñu war a am, toog fa nu war a toog. Mais dama ne buur aayul, dag yee aay. Buur aayul, dag yee aay. Dag yi ñooy problème bi. Ñu ne ci biir amuñu formation, amuñu benn affaire, xaw ma nu ñu def ba dugg police. Gis nga ñooñu, foo ñu wane seen preuve. Ils sont prêts à tout faire pour police nu mu tudd adopté leen. Même des conneries, ils sont prêts à le faire, parce que seen bopp yi c'est vide, dara nekku ci, dara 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 dara. Waaye dama xool ñi jàng, boo leen nee salaamaaleykum sax, gis nga bu ñu la tontoo sax, tu te redresses, da nga xam ne kii dafa jàng. Fii mu toog toog, barke yaa Rasulullah, li ma la wax du jaaxal. Eux-mêmes, ils veulent se débarrasser de ces parasites là ñu yàq seen der, di yàq seen image. Eux-mêmes, ils ont envie, mais seen tenue moo leen mayul. Dañ leen a tëj. Xam nga dëggul ma wax tëj ba bu noonu reyante seen biir sax duñ ko wax ci biti. Mais loolu c'est dangereux, c'est trop, c'est trop. Entre Sénégalais, dama ne ku ci summi sa tenue, tu vas pas le porter toute ta vie. Tu le portes à certaines heures, il y a certaines heures tu l'enlèves, tu es civil comme tout le monde. Avocat du Yàlla, policier du Yàlla, gendarmerie du Yàlla, menuisier du Yàlla, procureur du Yàlla. Dama ne personne n'est au-dessus de la loi.
Xanaa loolu ba la ko déggee nag, kon jeex na. Personne. Kon yéen, lu tax ngeen jël yenn nit ñi, bëgg leen def ay yàlla, bëgg leen def des personnes yoo xam ne ils sont intouchables? Pourquoi? Parce que seen faiblesse ak yenn ñàkk jàng yi moo waral ñuy jaamu yenn nit ñi ba di leen di jox yenn valeur yoo xam ne ni ils croient qu'ils peuvent tout faire te dara leen ci fekk. Daraja jooju yéen a ko dungu nit, xam nga dungu ak ñàkk xam. Oui, maa monsieur le procureur, ay boy, moom këram gi de, ay boy, mur bi sax bu fa taxaw, non non, kër procureur, non. Non, yàlla la, def nañ ko benn yàlla, def nañ ko benn kii. Waa ji moom it bu gën a ngand ngandalu, kuy wax ak moom bakkan lay wax ak yow. Mais arrogance boo xam ne nii, mais putain, mais c'est pas possible. Venez ici dans nos cours de danse, cours de danse, madame le procureur day ñëw di jël cours de danse. Madame le procureur, chaque jeudi, pam pam padam pam pam pam, chaque jeudi mu ñëw. Kuñ fi atte moo la atte. Jabaru maire ak doomu maire ak ñëppay ñëw suñu cour. Bu ñu sumee ko taxaw, doo xam kuy procureur, kuy médecin, kan mooy kii. Barki yaa Rasulullah, li mu leen di wax du caaxaan. Ay ngan di médecin, ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw suñuy cour. Kenn du leen jaamu, kenn du leen mar. Mais mar ak jaamu, homme de tenue la rek, ça y est.
Wax ñu bëgg a wax seeni waxi dof, pousser leen à ce que ne leen non, yéen kat ni ngeen di xalaatee du nii, Sonko da leen di nax, Sonko nangam, Sonko. Ñun Sonko lu wax baax na, comme que loolu ngeen bëgg a dégg. Sonko lu mu wax baax na. Ale ma ñëw. Yéen damay dégg problème mu Sénégal mun a ko tëdd dañ, parce que la justice moom mooy suñu problème ñun. Gis nga, bés bu ñu demoon ba amul ay sanction, ñu commencé sanctionner li nga xam ne moom moo nekk ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci justice di def lu ñu war a def, wala ñuy sanctionner ay policiers yoo xam ne wala ay hommes de tenue yoo xam ne dañuy def lu ñu war a def, di leen di yóbbu paquetage, di leen wan nekk carrément ni yéen ak citoyen simple yi yéen a yem, bu ngeen defee lu ngeen war a def dañ leen a war a sanctionner. Fekk demuñ ci côté boobu noonu, justice bi du baax. Parce que foo dem rek am na ñenn ñoo xam dañuy baax, am na ñenn ñoo xam duñ def seen liggéey nuñ ko convenablement nu ñu leen waree. Mais ñu ngi leen di pousser à ce que ñoom seen arrogance bi ñu nekk ak seen fen ya ñu nekkoon, jàpp na ñoom tey instant bi tey dañ doon fen, xam ne dañuy fen. Instant xam la ñu bëgg mooy waa boor ba ñi nga xam ne opposition bi, non, ñun bon nañu, mais ñu nag moom ñoo yem. Ndeysaan Sonko nag, li tax ma bëgg ko, xam nga lan la? Dafa am des imbéciles yoo xam ne daf leen di tontoo tontu bu correct boo xam ne du leen dépassé. Mais yéen da ngeen war na am gàcce. Xam nga ban gàcce ngeen war na am? Ngeen di topp benn nit à chaque fois di ko saaga, di ko wax yéen yi, te à chaque fois bu ngeen ko saaga, bu leen di tontu, da leen di tontee ci xam-xam.
Waaw, noonu nit ñi moom li ñuy wax mooy ñi nga xam ne moom maanaam bu ñu xëyoon dégg ñu ne bërëb sàngam fa la ñuy commandé tremblement de terre, heure bi Sénégal yaa ña nga fa di def commande. Waaw, ñoom moom classe Bougane gi moom, bu ñu sañoon moom heure bii tremblement de terre a fi am maanaam. Ah non, mooy dëgg di sa bu ñu sañoon maanaam réew mi moom maanaam lu ne xew fi pour ñu ne Sonko xamul dara, loolu rek la. Waaye wax dëgg Yàlla, réew mi ñi ko yor moom maanaam man li ma ci gis mooy ñi ngi doxal léegi nag.
Da leen di tontoo ci xam-xam, wan na leen que carrément yéen mos leen bëgg dëkk bi, ñun ñu ñuy sentiree bëgg dëkk bi ak li ñu bëgg fii, ñu bëgg a yóbbu Sénégal fii la. Mais du ngeen ci débattre mukk parce que amu leen capacité wu yem yegg fu mu yegg. Degré de patriotisme daf leen a dépassé. Ñun suñu degré de patriotisme daf leen a dépassé. Dépassement bi mu leen dépassé nag moo tax tey instant nii mënatu leen a boos ceeg ñun ci même ring bi. Léegi ñu leen di pousser à ce que tey instant toll nii Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak nga xam mooy Ousmane Sonko, non, dañoo am problème nangam sangam. Dégg leen lii da lañ am ak man ay saaga ay ndey. Man nee naa leen bu ngeen saaga fii ba suba aw ma ci yéen problème.
Xam nga tax awma ci problème? Parce que seen bopp ngeen amal problème, seen bopp yéen, seen bopp yéen. Parce que ay nit ñoo xam moom seen ndey ak seen baay ñu ñun juróom métti dalee na métti moom. Non, bu jaru ko, jaru du ma bloqué kenn, du ma mité kenn. Damay indi bàyyi ngeen dégg seen ndey ak seen baay ñu dégg li nga xam ne fa la Ousmane Sonko bëgg a yóbbu Sénégal. Seen xol yi di kolobaan leen te du ngeen ci mën ñaari salaamaaleykum. Da ngeen di toog ne tëj nday seen gémmiñ ñi ngeen déglu. Waaw kay, bind leen nag, saaga leen, wax leen lu leen neex, ngeen déglu seen baay Sonko, parce que kii mooy seen baay, moo dàq seen baay Macky mu dem yoonam. Cochon de lait yi ngeen doon, toog leen ngeen déglu imbécile yi, saaga leen rek, parce que loolu leen seen yaay nampal. Këtti këtti bi seen yaay këtti këtti yépp ay saagakat la ñu fi indil. Ñun on comprend. Mbaam gàtt na nag, waaye ci jur gi la bokk. Puisque ay mbaam ngeen, ci jur gi ngeen bokk, danañ leen ci boole, amul problème, gérer saaga leen ndey.
Te am ci ànd te ñàkk diisoo andi ko.
Déglu leen.
Loolu dina tax ñu fenk ko. Bu ngeen gisee nag ci weer yi yépp weesu, ñu xawoon a am nañu doxalee, tolluwaay réew mi ko laajoon. Observé nañu, sëgg nañu ci responsabilité yi, liggéey nañu, peeg nañu mbir yi, xam nañ ni mu demee, xam nañ fi ñu jëmit. Moo tax ñu ne dinañu reprendre cycle communication yi. Mbokk yi, yéen ñëpp xam ngeen ci yan anam la ñu jëlee réew mi, muy anam yu xaw a jafe. Ñi nga xam ne nag dañoo jàkkaarloog ñoom, ndax ñi ngi sant Yàlla bu ñu amatulee opposition, ndax bu ngeen seetee li
Ku dugg na. Non, ça va nag, Ousmane Sonko, da ngay tooñ quoi. Non, non, da ngay tooñ. Sentir nañ ne opposition amatu fi. Ça veut dire que moom yëgut sax, yëgut sax ne yéen a ngi dund. Instant tool nee na moom sentirul ne opposition am na. Dégg leen coup bu coup boobu noonu tak premier coup dugg na pa toog ngeen di xataraay di yu waa wa. Ousmane Sonko tàllul leen, nee na opposition amul, parce que moom opposition bi mu jàkkaar bu mu yaakaaroon ne moom lay am mooy opposition de critique, masse critique boo xam ne tey dinañ jàkkaarloog moom, mu ne économie nangam, ñu ne ko économie boo jaaree fii lu baax Sénégal fii, mais fii de bu ñu fi jaar dina baax. Waaw, ñu ngi détourné xaalis bi, ministre yi ñu ngi def nangam. Moom opposition bi la doon xaar, mais amu ko ci yéen parce que vous ne pesez pas le poids, amu leen poids bi. Opposition amul Sénégal. Barke alxuraan, ñun ñoo fi nekk di sonn nii di wax, mais ñun xam nañ ne opposition amul Sénégal. Ñun nag ñoo bëgg di informer ñi nga xam ne mënuñoo jot ci information, ñu informer leen. Mais ñun xam nañ ne seen waay yéen ñi sa waay yëngalu leen ko lu toll ne tarfatanaay ni. Dem leen ngeen uti leader, amu leen leader, wëndeelu mbaay mbaay la ngeen fi nekkee, cochon de lait yi, saaga rek.
Tënku ci opposition yépp weesuwul ay nit yu ñuy suuxat ne leen yéen dem leen ci presse bi ngeen wax, te ñoo ñëpp amul kenn koo xam ne mun na tax juróomi sénégalais woteel ko. Kon bu ñu nit boo yoree réew dem ba lool mooy sa opposition, da ngay dellu sant Yàlla. Ñuy fàttaliku nag ni réew mi réewu démocratie la. Démocratie googu moo tax ñun ñu yegg si fii ñu nekk nii. Démocratie nag mooy ñu ubbi ba ki ànd ak yow ak ki àndul ak yow yëpp am sañ-sañu wax seen xalaat. Loolu kenn mënu koo tere ci réew mi, kenn xalaatu ko tere, waaye lépp ñu teg ko ci yoon, teg ko ci kàddu yu yiw yu rafet, teg ko.
Waaw, mais Ousmane nag, so monsieur le président nag, monsieur son premier ministre nag, kàddu yu rafet mënuñ koo am ci ñoom, mënuñ ko am ci ñoom, parce que seen ndey ak seen baay yaruñ leen ci kàddu yu rafet, yaruñ leen ci kàddu yu rafet. Patriotes yi, Yàlla daf leen a may seen i ndey ak seen baay dañu leen a jur fa ñu leen war a juree, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, yar leen ci dëggu ak dëggal ak bëgg dëkk bi, ñu nàmpal leen ci lan, ci nekk nit ñoo xam ne nit ñuy modèle la ñuy doon. Mais ñoom opposition boobu di xataa di la wax lu bon noonu, seen ndey seen baay loolu lañ leen nàmpal, moo tax loolu lañ la mën a génneel. Ousmane Sonko nag, bul tooñ, loo wax dañ leen di tooñ, loo leen wax ñoom opposition boobu di saaga noonu, barke alxuraan, loo leen wax tooñ leen, parce que loolu lañ am. Nit ki li nga am nga mën a joxe, nit ki li nga am nga mën a joxe, ñoom loolu la ñu am. Bàyyi leen ñu génnee loolu ci seen xol yi, seen yaay moom la leen nampal, bàyyi leen leen. Patriote yi lan la ñu xam? Macha Allah, yàlla na Sénégal jëm kanam, di wax wax ju rafet, di topp lu baax, di propre premier ministre ak président de la République, di xool naka lañ leen di ñaanale seen diggante gën a baax pour Sénégal mën a avancer. Loolu la patriote yi namp, mais ñoom namp ñu loolu. Ñoom li ñu namp mooy ay saaga ay ndey.
Ay faux profil, ay xataraayu, duulal nit, fenal nit. Boo demee fa la ñu yóbbu la ndumbu siin, nga jàkkaarloo procureur, mu laaj la, nga ne maa ngi jéggalu, damaa juum. Loolu la ñu am. Comme que loolu la ñu am nag, bàyyi leen ñuy def loolu. Monsieur le président de la République, monsieur le Ousmane Sonko. Bu leen mer rek, maa leen gisee ni ngi saaga samay doom bàjjen ngeen dal leen rek nag, ngeen tapoter rek, partager live bi, ñu waxtaan. Man ak yéen, man ak yéen, nee naa ay doom bàjjen lañ, mënu ma leen a may lu ngeen ma may. Li ngeen ma may dama koy jël, te man lu ngeen ma may ma jël ko, te man mënu bu ma leen mayee du ngeen jël, parce que attanu leen ma. Man ngeen di opposé leen kii, parce que ki ngeen opposé nii moom talu leen, moom muy au chevet des Sénégalais. Man nag maa leen tal, man guddeeg bëccëg maa leen fi nekk di leen ruux ay baaraam, lu ne ma def leen ko te du ngeen wax. Noppi leen, ngeen tëju. Bu ngeen mënee saaga ngeen saaga, waaye tapoter waale leen, tapoter leen rek, maa ngeen ñoo far. Ah, garaawul.
Ci wormalante. Loolu moom mës a nekk suñuy position. Defe naa samay vidéo 2015 ba léegi. Daan ngeen ma dégg sax ma dem ba ne ko am nu mu waxee bokkul ci ñun.
Barki alxuraan yaa ko.
Kon loolu du mus a dañ. Te it nekk naa fi opposant boo xam ne defe naa ci opposant yi ëppoon xadar la, ndax xadar kenn mënu koo tere ci géewu politique bi.
Mais ziar naa la.
Waaye kenn mësul gis ma jël sama làmmiñ wax nit loo xam ne mun nañ ko màndargalee saaga wala yu demee noonu, parce que yaruñu ma ci loolu.
Da ngaa baax. Doo saaga.
Moo tax nag Faw rek ñu xam ne réew mi démocratie tekkiwul Lu waay neex wax ak nu mu ko neexee mu wax ko.
Nit ku baax nga. wax lu la neex.
Loolu moom suñu responsabilité la désormais en tant que détenteur du pouvoir public et pouvoir politique.
Kese.
Ñu encadré loolu ba kum munti doon nag ak foo munti far, bokk nga Pastef, bokkoo Pastef, bokk nga opposition, bokkoo opposition, société civile nga nekk, journaliste nga, ak ku munti doon, dinañu saytu loolu ba ñu sàmmanteeg loolu, ndax bëri na ay réew yoo xam ne xar na ñaar, li ñuy wax discours de haine moo koy andi.
Discours de haine moo koy indi, te ñoom seen xol yee bon. Corona yi seen xol yee bon, seen xol yi moo bon. Ousmane munoo wax a wax a wax a wax a wax ba ñii duñu saaga. Billahi wallahi. Te nag li ma ci gën a neex nag mooy yéen seen xataraay gi, li ngeen ma ci gën a neex mooy ay féministe ngeen, ci ginnaaw ay faux profil ngeen di laqatu di saaga Saloum, mais amu leen fitu wala seen bopp ne maa ngi nii, maa ngi Sénégal, Saloum yow laay saaga wala Ousmane Sonko yow laay saaga. Amu leen fitam. Bés bu ngeen amee fit boobu noonu, barke alxuraanu karim, opposition foofu lay neexee. Mais mënu leen ko, amu leen ko. Nit daa nekku ci yéen, parce que nite mooy bëgg Sénégal, mooy nga taxaw nga jëmmal sa bopp ne man damaa bëgg Sénégal, damay xeex sama réew. Ousmane Sonko li muy def neexuma, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni muy nekkee neexuma, mais damay génn ma wane ko sama mécontentement, jàkkaarloog Sénégal yëpp, wane ko ñëpp xam ne da ngaa bëgg Sénégal. Mais ay opposition déposition boo xam ne tapet nga ci ay ginnaaw booy ngay nekk di leen buux ñuy ay saaga ay nit, Ousmane Sonko nangam, Ousmane Sonko lii, Ousmane, yéen Ousmane Sonko, yéen ci yéen bu fekkoon ne seen làmmiñ yi kese mën ci Ousmane Sonko dara, du doon premier ministre, kon dee na bu yàgg bañ suuli ko. Mais heureusement ba yéen bu ngeen mën tas seen sëyu waajur yi, mun leen a jël Ousmane Sonko xañ ko li mu gën a xam moom la ko Yàlla bëgg a may ak li ko Yàlla di jox nii, mun leen ko koo xañ, parce que yéen mënul leen seen bopp dara bay mënal keneen dara. Nekk leen ay nit. Ousmane nag foofu nag man nag d'accord ma ak yow, bàyyi leen leen ñu génnee li nga xam ne moom la ñu nàmp, parce que nit boo nàmpee meew, meew ngay gàll, boo nàmpee safaan wa, safaan wa ngay gàll. Bàyyi leen leen ñu xataraayu, loolu la ñu am. À part ça, sénégalais yi bàyyi nañ leen, ñoom dañoo yaakaar ne xataraay bi ñuy xataraay waa Kaolack dañ koy yëg, wala waa Thiès dañ koy yëg, wala waa Diourbel dañ koy yëg. Yëguñu ko. Waa Dakar fii la yem, Dakar la yem. Seen xataraay gi yëpp Dakar la yem. Seen manifestation yi ñuy def sax, xoolal waa poste Thiaroye sax duñ ko yëg. Poste Thiaroye bi nga xam ne ñu biir Dakar sàkkamtuwaa nag nga génn dem Mbour wala nga dem Kaolack, parce que ñun tal nañ leneen. Sowaa si ngeen doon.
Ñëpp mënuñoo bëgg Ousmane Sonko. Am na ñoo xam ne tey gis Ousmane Sonko ak gis seen butit a yem. Ma leen di masawu nag ndax lu métti la.
Ousmane Sonko nee leen massa pour ñi nga xam ne gis maa gis seen butit yi la ñamale massa, dégg ngeen massa waajaa ngi mi ngi nii barak ziar naa la, mi ngi nii di ngeen ko gis. Man bu ngeen ñëwee ci man kii laay tax sama ginnaaw, di ngeen ko gis, seen xol yi di kolobaan ti leen déggu leen ma ti di ngeen ci man ñaari salaamaaleykum gis force mu jiite seen ndey yi, jiite seen baay yi, jiite seen tonton yi, jiite seen tante yi, jiite seen waa famille yépp. Ngeen muñ rek, muñ loo ko Yàlla, xam ne Yàlla mooy maye. Dégg ngeen maam? Waaw, Waa ji nag dafa mën a xuloo quoi, waa ji dafa baax. Seet tit non, lii métti na ma nag. Ousmane Sonko, bàyyi tooñ, tooñ baaxul.
Ndax Ousmane Sonko, li mu ne Yàllaa ko def, li may wax toujours, saa yu ko soobee moo koy dindil boppam.
Barki si ak gëm Yàlla.
Politique jarul noonu.
Jaru ko.
Jarul yóbbu ko ci inimité.
Jaru ko.
Adversité la rek ci xalaat, bokkuñu xalaat. Ni ngay doxalee mbay mi, d'accord ma na nga yore suñu ressource naturelle, d'accord ma ci.
xalaat téye sa
Loolu moom ñun def nañ ko, teg ko nag ci xam-xam, bind ci ay livre. Defe naa ba tey jii dina néew nga génne ay homme politique yuy bind ay livre di wax seen xalaat, wala ñuy bind livre ne lii ñuy def nii wala ni ñu yore réew mi jaarul yoon. Nekk fi député, taxaw Assemblée nationale, taxaw fa nag ci dëgg ak dëggu, waaye kenn mësuñoo gis ñu dépassé ci li nga xam ne dinañ ne lii mun nañ ko askanele wax ju ñaaw juñ teg ci deru nit. Kon noonu la réew war a doxee.
Billaahi.
Te ñépp nag ci kàttanu Yàlla dinañ tënku ci loolu. Léeg-léeg nga gis nit bu wax lu tegginuwul, teg ko ci deru kilifa, yoon def li mu war a def ak moom.
Ay dof lañ.
Nga gis homme politique bu ñëw taxaw ne moo koy défendre, te moom homme politique boobu àdduna du dox ba.
Yow doo góor di marbun xawma lan Sonko ji baay ba ji ba ji baay ba ji baay ba ji baay ba yow moom ji ba ji mbay ji mbay ji bay ji baay ba yow ji baay ba yow moom sa yaay lii la la nàmpal. Ah, li la sa yaay nàmpal métti na ma de, barke Alxuraanu Karim. Wax dëgg siyaar naa la, sa yaay ni mu la nàmpal métti na ma trop, barke Alxuraanu Karim. Pare nag pour encaisser de, danga maa saaga, mais pare pour encaisser ñu saaga sa ndey, te yaa fi indi ñu saaga sa ndey. Man saagawu ma la, waxuma yow ku sell ki laa teg li may wax arrangé wu la, noqul ca biti, mais bu ma saaga, boo ma saagaa nag léegi nag commentaire yi nag déglu de, déglu commentaire yi, nañ saaga sa ndey ba ngay wëndeelu mbaay mbaay. Déglu de, del xool commentaire yi nag, del xool commentaire yi, dégg nga sa ndey liggéeyul de, ñu nar koo saaga ay ndey fii moom tamit. Ay waay waay waay, ay waay, lii métti na waay, bàyyi leen saaga, saaga baaxul. Ousmane nee na bàyyi leen saaga.
Moom mu génn répété loolu mu waa ji wax. Moo tax ñu bëri dañ leen di sacrifier rek. Man de, ba ñu jàppee Bassirou Diomaye Faye, jàppee ko ci li mu waxoon, ñu ne dafa wax lu mu warul wax magistrat yi, ma taxawee ne dama koy jàppale, dama jaar fi mu jaaroon, parce que loolu mooy yoon, parce que jàpp naa ne waxuloon dara lu ñaaw.
Ak ay góor.
Dafa constaté woon rek.
Ak ay góor ay sa kaw.
Moo tax ñii ne leader politique lañu, naan jàpp nañu diw, maa ngi koy seeti prison, nañ ko bàyyi, liñ ko def tegul yoon, waxu fi dara lu ñaaw. Man de su ma doon ñoom, su may soutenir dëgg-dëgg, fo ñooñu fa ñu jaar damay jaaraat foofu.
Merci, wax dëgg.
Loolu mooy fit. Lu ko may rek yaa ngi sacrifier doomu nit ñi. Te àdduna du dox ba yow nga wax loola.
Waaw, te man li ma ci métti mooy, xaaral Ousmane, même tuuti, kilifa gi maa ngi ñëw.
Kon loolu
Saloum nee na nangam, ñu yóbbu ko, woo ko procureur autosaisir, xëcc ko ne ko kaay toog fii nga wax li nga waxoon. Non, wax dëgg naa fale, waaw, damay soutenir ki nga xam ne mooy Saloum, li mu wax garaawul, te wax dëgg ñemewu te wax lu Saloum wax. Ana soutien, ana soutien, ana soutien. Wax dëgg kay, bu fekkee ne damay soutenir moom, day wax li ma wax. Ousmane Sonko, sa yére bi nga sol dafa banaan, ñu jàpp ma ci loolu, woo ma ci kaso, woo ma ci ma dem. Wax dëgg bu ñëwee dinaa ko carrément je le soutiens, moo li mu wax dara nekku ci. Ousmane Sonko, yére bi nga sol daa banaan. Waaw kay, loolu mooy soutien. Mais su dana soutien boo xam ne gars yow leen nga ci mën xataraay ci télé yi, buñ ko woowee procès doo dem. Buñ ko woowee procès ne ko kaay wuy si, doo ko sax yëg, ci nit ñi nga koy yëgee. Après nga ne kooku yaa ngi koy soutenir. Jël na ci lu ngeen nekk te ngeen bàyyi seen saaga yi ngeen saaga. Nu ma tudd, dem ci pharmacie jënd, dangaa xaw ma la.
Baromètre la ci ñu xam ni hypocrisie bi yenn homme politique yi nekkee ba ci sax day weesu loolu. Nit koo xam ne la ñu wax, buñ la ko waxoon yow, wax ko sa njaboot nga.
Da nga ko waroon a wax mu clair. Ousmane Sonko, man damay jaaraat ci li nga jaaroon. Li ñuy wax Ousmane Sonko, kum neex ku ne lu baax la, jël sa baay nga teg ca place Ousmane Sonko, nga dindi Ousmane Sonko ba mu set, nga teg fa sa baay. Loo sentir mu neex la rek, xamal na ñun sentir nañ loolu. Waaw kay, man ku may saaga, nit ñi naan non, saaga bi garaaw war laa saaga, mais saaga bi neex na. Ku métti nga jël sa baay nga teg ko ci place man, sama place bi ma teg di ma saaga ne nga jël sa ndey wala nga jël sa baay nga teg ko fa. C'est simple. Ousmane Sonko li ñu koy wax garaawul.
Saaga ñu koy saaga télé bi garaawul, feneen ñu koy fenal ay samtoni garaawul. Jël sa baay ñu nga teg ko ci wetu Ousmane Sonko, nga jël jëli Ousmane Sonko teg ko la, jël sa baay teg ko fa, ñu xool ndax buñ ko waxee sa baay ndax di nga ko sentir ne neex na la wala neexu la. Xam nga ne da ngeen a réew loo xam ne yow buñ ko waxee sa baay nga mer, nga bëgg ñu koy wax baay jàmbur ngay kontaan. Yéen à la fin yéen da ngeen am foog ne yéen a moom nit ñi, wala yéen da ngeen a détenir le monopole de l'insolence, wala da ngeen a mën a détenir le monopole de la vérité, ba yéen lu leen neex mën ngeen ko wax Ousmane Sonko, wax ko patriote yi, saaga ko Saloum, wax ko wax dëgg, ku la neex mun naa, ku la neex mën nga ko saaga, mais yow sa baay moom doo ko jël teg ko ci place Saloum mukk, parce que Saloum papa jàmbur la, dafa am ay doom yu yaakaar ci moom. Ousmane Sonko dafa am benn people bu topp ci ginnaaw boo xam ne ay sëriñ lañu, ñii ay homme d'affaires lañu, ñii ay nit ñu am dara ci dëkk bi lañ, ñii ñoo gën seen ndey gën seen baay, mais terewul nekk carrément respecté wu leen ñooñu de, mais da ngeen leen di saaga ndax Ousmane Sonko ngeen bëggul, ndax Ousmane Sonko ngeen bëggul quoi. Kii nii nu mu tudd sax, Youssou Ndour xaw ma, sa yëfu góor jigéen yi nga nekk génn ci quoi, bàyyi li ma seetlu, man je suis un Kaolack quoi, Kaolack laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Bu sama bëñ yi mel nii, sa yoonu ndey ak sa yoonu baay nekku ci, dégg nga? Bàyyi di ma seetlu, bu fekkee biot si nga, góor jigéen nga, nga dem wuti ji ko feneen. Man du wow kooku laay, man jigéen laay wër, dégg nga ma? Nekkal nit nag. Bu nit ñi toogee ngeen leen di seetlu ay non, sa bëñ yi dafa nangam, sa bët yi dafa nii nangam, lan moo ci sa yoon? Doo wax ci li may wax lan la ba pare. Cochon de lait. Ay yow ñafal sa xon waay. Ok Mamadou Ba, bàyyi la ñu souffrir ba ci kanam, jàpp ci rek. Mamadou Ba, ñu gars yi ñu ngi fa woon, bàyyi la ñu souffrir ba ci kanam.
Nga am lu la métti te àdduna du dox ba nga jaar foofu yow wax ko.
Waaw.
Kon loolu waroo koo défendre. Man de sama propre njaboot ku def.
Waaw.
Am na ñu fi jàpp fan yële. Bu ngeen laajee ministre de la justice na leen wax nu mu demee. Man mii maa ko envoyé vidéo yi te je l'assume parce que sama njaboot ak ku bokkul sama njaboot laa yemale. Man maa ko envoyé vidéo yi ne ko lii justice war na cee xool parce que lii du yoon.
Déglu leen bu baax a baax a baax. Man bokk bu ma toogoon ci place Azoura ak place ki nga xam ne moo nekk Kayre, barki Seydina Muhammad, tey laay gën a jàpp Ousmane Sonko. Xam nga damay gën a jàpp Ousmane Sonko te tey man laa gën a jàpp Ousmane Sonko ci jëfin bi mu jëf nii. Xamoon tax gis nga nit boo amee ay njaboot yoo xam tey sant dañoo wàcc yoon, da nga leen di yar. Amul kenn ku ci gis sa njaboot di naan sàngara wala sa njaboot tey sam di tux cigarette nga gis ko di leen ci encouragé, amul. Képp ku ci sa papa gis nga nekk xale di tux, bu la gisee tey nga dee, dalay wulli ba nga nooy. Ousmane Sonko mu ngi yar ñi mu àndal ne leen que carrément kaddu bu ñaaw warta jug ci yéen, parce que image bi ngeen di wane ci man lañ koy delloo si waat. Kon jéem leen a def comme man ni may def, du ma saaga, du ma xaste, lépp lu may wax dafa am fu ma koy teg. Barki alxuraanu karim, tey laa gën a jàpp Ousmane Sonko. Man tey bu ma saaga woon tey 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 ñu yóbbu nu mu si tey soxloo ma mu seet si ma. Ndax lu tax soxloo ma ko mooy taxawee na taxawaay kilifa koo xam ne tey sam dafa nekk ci biir këram, uuf ay njabootam, njaboot yi ku ci déconné mu teg la ci yoon. Kon gars yi gën leen a fier ci seen leader bi ngeen am, nañu gën a fier ci suñu leader bi ñu am. C'est un leader boo xam ne tey sàmm toll ni tey politique kese boolewuñu, spirituellement daf ñuy am lum ñuy jàngal, dafa am lu mu bëgg ñu mel, dafa am Sénégal benn modèle boo bëgg Sénégalais yegg fa, mooy chinois yi ak ñi nga xam ñoo nekk japonais yi, bokk nañ ci peuple yi gën a yaru ci monde bi. Kon pourquoi ñun Sénégal tey sàmm 18 millions d'habitants waruñu mën a yaru? Saagante ay ndey, xastante, waxtante lu ñaaw, pour lan? Pour lan? Saagante ay ndey ak yenn wax ñaaw bu fi amee nag, waa APR ñoo ko fi indi, parce que ñoom ñoo njëkk a saaga nit ñi, parce que kii bi muy ñëw ci débat d'idées la ñu woon, ñuy débat d'idées ak yéen, ngeen di indi affaire de mœurs, indi saaga ndey, ñu wan leen ñoo leen dàq saaga ndey foofu, ngeen daw naan non non saaga baaxul, te yéen a njëkk a saaga. Parce que ku jël Souleymane Jules Diop yóbbu ko biir palais, def ko conseil spécial, kooku noonu te ay saaga dérangé wu la. Ku fekk Kaliphone Sall mu saaga institution yépp, nga jël ko tey instant photo moom taf ak moom Sénégal fii mu lay défendre, kooku tey ay saaga solo la. Mais kii du leader boobu, du leader buy jël sàcc di ko denc, du jël leader boo xam tey sam dafay jàpp ay boy yu nekk fi di saaga ay ndey ay nit yoo xam ne tooñu leen, deful leen dara, mu wëlbati. Ku ñu saaga rek dañuy fay. Waaw kay nag santul kenn mu saaga.
Sant kenn mu wax wax ju ñaaw, mais man ku ma saaga dama lay saaga. Luy problème bi? Kii di yar njabootam, war na nekk carrément Sénégal dañoo war a dem ci nouvel type de citoyenneté, di ci wane des nekk modèle. Ñun dañoo war a nekk modèle ci Afrique. Ñun ñooy taxaw naan Sénégal moom moo nekk beneen dëkk boo xam ne maam Borom Touba mi ngi fi, Cheikh Sidi Hadj Malick mi ngi fi, maam Baye Niass mi ngi fi, te ñun yaruwuñu te copié wuñ ci ñooñu, te ñun ñoo leen topp naan waaw waaw, man de Serigne Touba rek laa gëm, man de Maulana Cheikh Ibrahima rek lañ gëm, man nangam rek laa gëm. Am sa ndey, am sa baay, di saaga ndey jàmbur wala ngay saaga baay jàmbur. Pour lan? Yéen seen ndey yi dañoo gën ndeyu jàmbur yi, wala seen baay dañoo gën baay jàmbur yi? Seen papa ak seen yaay dañ fay def lu papa jàmbur yi deful wala njaay jàmbur yi deful, wala dañu leen a dugal ci école bu ñu dugalul, wala dañu leen a jox éducation bu ñu joxul ñun. Ñun doomu mbedd mi la ñaa. Papa daf ñoo jur fi mu ñu war a juree, yaay jur ñu fi mu ñu war a juree, ñu yar ñu, jàngal ñu alxuraan, dugal ñu école, wan ñu lay les bonnes choses, nañu ko carrément nit bu bëggee avance ci àddunaam lii lay def, day mëntoo wax wax ju ñaaw ci làmmiñam. Nit ku bëgg a avancer, wax ju ñaaw da nga koy éviter di ko génne sa làmmiñ bi. Munoo wax ne man dama naan ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah, wala ma def tahiyaatu lillahi zakiyaatu, ñaanal ñëpp ba pare wëlbatiku di génne ay kaddu yu ñaaw ci sama làmmiñ. Merci Ousmane Sonko, yàlla yàlla guddal sa fan. Man de instant bi ni jooytuma papa, très sincèrement, parce que ci politique moom yaakaar naa ne yaay suñu référence ci politique. Man politique machiavélique, je m'en fous léegi. Man politique Ousmane Sonko laay topp, te lu ma jox ma jël. Ñiy saaga nag ñoom seen problème la, mais ku ñu saaga dañuy fayu. Waaw kay, waxuma kenn bu mu saaga de, bu kenn tëb tëb rek saaga, mais ku leen saaga fayu leen, maa ko wax.
Te pourtant sama njaboot la ñu bokk. La ma seq ak ñoom ci njaboot nag, loolu laa seq ak ñoom ci njaboot. Bu ñu leen téewoon kaso sax, dinaa leen dem seeti. Lu ma mën jàppale leen ko, jàppale ko seen njaboot. Yàgg naa wax ni diine gi ñu bokk, ki ci Yàlla yi noonu ci ñun dafa ne sa mbokk da nga koy jàppale ci bu tooñee ak buñ ko tooñee. Biñ ko nee ah, bu tooñee de, bu dee moom lañ tooñ de, xam nañ nuñ koy jàppale, waaye bu dee moo tooñ, nu ñuy def? Dafa na nga jàpp loo xam ne ko sëñ bi yaa tooñ, jéggalul.
Alxuraan.
Àdduna ñun amul lu ñu jaral ay parparloo ba di làq suñuy njaboot di dal ci keneen. Kon premier poñ boobu ma bëggoon aborder ak yéen mooy ne ñëpp delloo ci seen xel, ku ànd ak ñun, ku àndul ak ñun, ku xëy am sa connexion, naan sa café, seet koo jotalul dara, nga dugg ci njabootam, dugg ci ay waajuram, dugg ci lu ne lu bon lu ne nga wax ko, loolu jaaduwut te mënul continuer ci réew mi. Wax naa ko keroog ci Assemblée nationale ne ci loolu maintenant tolérance zéro.
Barke alxuraan.
Liberté d'expression kiwul loolu.
Waaw waaw.
Réew yi ñuy toppandoo sax ne ñoom ñooy démocratie. Kenn du fa waxee noonu, kenn du fa defee noonu.
Déedéet.
Kon nañu defaraat toogaay, Xam ne réew mi ñoo ko bokk.
dañoo xamali. Sénégalais bëri ñu réew.
Sénégalais yi yeewu nañu.
Réew.
Bu élection jotee, kenn ku ne di nga ñëw taxaw wax sa programme. Diggante élection ak élection, kenn ku ne am nga sañ dem ci télé yi, dem ci rajo yi, critiquer, wax ni lii d'accord ma ci. Boo xamee lu jaaduwut te nga am ay firnde yu leer yu ko wone, nga ne lii jaaduwut te teg ay firnde.
Kese.
Parce que li gën a bon mooy nga ne lii du yoon, buñ la wooyee nga ne mënumaa génne firnde yi, wala nga jéggalu.
Jéggalu, jéggalu.
Adversité jarul loolu.
Ak ñoo mën a jéggalu nag, barki alxuraanu karim, musuma gis opposition mën a jéggaloo nii. Jéggalu moom seen gàttu laa ma ñu la nekk. Waaw, Ousmane Sonko nangam, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nangam, El Malick dafa sàcc suñu xaalis, ñii corruption la ñu def, mu jox ko marché oto bi, ñu woo la nga ne maa ngi jéggalu de, damaa juum, billaay walaay damaa juum, monsieur le procureur, li ma wax ni xaw ma ci dara, dañ maa dugal rek jox ma ko ne ma waxal, après ma wax ko, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu. Ba demee tawaat ci télé télé man de li ma waxoon laa wax. Waaw, non, c'est que c'est-à-dire gis ngeen bu ay vidéo de surveillance amoon ci bureau juge yi wala mu am ci bureau procureur yi, ni ñu leen di poser question, ñu naan nañ ko génnee en direct, barke alxuraanu kam da ngeen gis pas boo xam ne bu génnee tubaab yi day tooy. Procureur maa la fan maa fan, monsieur le procureur, bu la woowee boo ñëwee, waa ji doon wax ne damaa bëgg a jàkkaarloo ak waa ji, ba mu jàkkaarloo moom ba tey génnaatugul. Yéen parewu leen sax. Yéen gouvernement bu fekkee da nga ne yaakaar ne ay ci ay caaxaan la ñu nekk, yéen yéenay caaxaan, yéen gars yi caaxaan dañoo ñëw pour defar Sénégal. Bien vrai que nag justice bi am loo xam d'accord ma ak ñoom, te bu ma ko d'accord tamit dama koy wax ak ñoom ci respect, mais respecté wu leen kenn. Procureur, hey procureur kii moo xorom rek, yal na ko Yàlla guddal fanam. Man du ma jox ci moom dara, waaye nag dinaa la kii tey.
Loolu di premier pocc bi. Ñaareel bi mooy wax naa leen, yéen ñëpp xam ngeen anam gi ñu jëlee réew mi.
Mu am nag ñoo xam dañoo taxaw tembe te lépp ñu teg ko ci désinformation, bëgg a gëmloo Sénégalais ni lii nga xam ne moom la ñëpp constaté. Cour des comptes def rapport am tey, institution internationale yëpp jot ko te validé ko, ba tax sax ñu suspendre programme mu Sénégal. Ndax bu doon loolu amul, tey du ñu suspendre programme Sénégal bi nga xam ne.
Ma dégg ci waaju mën a fen nag, nga xam ne moom borom sac bi la àndal, mooy kooku noonu nga xam ne moom anti pël lay def. Waa ji moom instant jot def na boppam benn créateur de contenu. Waaw, Ousmane, Ousmane du sa moromu ndey, du sa moromu baay, xamoo sa bopp. Bàyyi sa ba sa papa mel ni Ousmane, bu boobaa nga woowe ko Ousmane, woowe ko monsieur le premier ministre wala papa Ousmane wala tonton Ousmane, parce que Ousmane mun jur na ndey ku toll na yow wala jur na ku la ëpp wala yor na njaboot goo xam te ñoo la mag fuuf. Kon am leen respect, réew ngeen, parce que réew mënul wees tey samaan Ousmane ñi la doon seetaan démb. Doo bàyyi fen. Ñaata direct moo am démb? TikTok Ousmane kese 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 laa la wax de, plus de 6000 et quelques personnes ñoo ko toogoon di ko seetaan TikTok am kese. Nga jóge ci TikTok bi dem fan? Nga jóge ci TikTok bi dem ci YouTube bi, ñu bari def ko ay direct. Azoura ci boppam démb dugg naa ci direct am, mu def ko direct. Li mu tuut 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 rek moom amoon na un cas et quelque, ba benn moment ay 600 et quelques cas bi muy waaj a jeex, 600 et quelques cas la am. Nga jógee ci foofu dem Facebook. Facebook ñu bari def ko ay télé, def ko ñëpp, def ko nit ñi dispersé wu. Ngay wax ay wax yu dof yoo xam ne man dama ne dama laa yërëm, parce que yow instant bi toll nii yaa ngi ci ay débat futilité te da nga ne da nga am xam-xam. Way sarab lii yéen, pourquoi muusu leen? Pourquoi ngeen waye di? Pourquoi du ngeen xool contenu li nga xam ne moom moo nekk li muy wax, ngeen mën ci débattre? Mais waxu leen ci contenu li mu débattre de, mais yéen a ngi xool nombre de vues yu mu am. Dem leen ngeen xooli vidéo yi gars yi dugal. Bu ngeen demee ci son excellence kese kese kese, compte son excellence kese, bu ngeen fa xoolee benn vidéo day am plus de ay 500 000 vues ci benn vidéo. Ay ñaata like lay am? Mais yàkkamti ngaa duul, bëgg ngaa def sa bopp créateur de contenu, bëgg ngaa def sa bopp nit ko important te tu n'es pas important. Garaaw garaawlu pour bëgg nit ñi di la suivre amul sens. Man mii Saloum tey tey tey, man mii tey bu ma dugalee sama vidéo rek, lu mu dee dee dee, am na ci vidéo yoo xam dinaa am plus de ay 10 000 vues. Mais ban sens la am? Li ci am importance mooy lii Saloum di wax, fan la ñu mën a apporter wala lan la ñu mën a defal. Mais non, bëgg naa doon créateur de contenu, nangoo maa xëy gontuma, liggéeyuma, xëyuma, gontuma, ci ay wax dof rek ci laa yendu. Gars yi nañ tapoter live bi s'il vous plaît, tapoter leen live bi s'il vous plaît, mu yëpp balaa moo commencé kii. Mais déedéet, bëgg naa nekk créateur de contenu nag, waxi dof laay wax. Borom sac bi na jéem a xool moom discours yi muy def ak moom ban programme lay indi boo xam ne Sénégalais dinañ ci adapté wu. Ngeen concentré wu seen leader yi te ngeen bàyyi suñu leader. Suñu leader bàyyi leen ko, ñun ñoo ko moom, ñun suñu leader la, ñun suñu leader la, bàyyi leen suñu leader, ñun ñu topp suñu leader ñu ko bëgg a toppee. Yéen am ngeen leader, du ngeen dem ngeen xool seen leader lan lay wax, ngeen dem ko jox Sénégalais. Mais yéen seen leader sax instant mënutoo sax def vidéo 5 minutes pour wax ci lu important loo xam Sénégalais dinañ ko tas. À la fin nag ngeen soof ngeen, soof ngeen. Bëgg leen Sénégal, c'est plus important la personne de Ousmane Sonko, ça importe peu. Li importe mooy Ousmane Sonko discours bi muy génnee, ndax am na solo wala amul solo. Bu leen neexee décortiquer leen discours bi muy déco bu mu wax ci wàllum économie, ngeen xool ndax li mu wax ndax mën na nekk wala les instant bi toll nii usines yi mu war a indi Sénégal te instant bi toll ndax lu mën a nekk, nañ ko booster pour mu indi ko gaaw, pour li nga xam ne mooy taux de chômage bi wàññeeku, pour taux de chômage bi wàññeeku. Mais doxu leen ci ay taux de chômage bi. Vous êtes des xool opposition de con boo xam ne amu leen xam-xam quoi. Yéen ngeen nekk carrément, yéen nag bëgg ngeen Sénégalais après jox leen. Lan la leen Sénégalais di jox? Lan ngeen proposé Sénégalais yi? Sénégalais yi loo xam dinañ leen jox ne carrément téye leen ñu lan lu ngeen proposé? Lan ngeen proposé yéen? Opposition boo xam ne proposé wu dara, moom mi ñuy xalaat Ousmane Sonko tey daa war a wax naa dem jonkoon ca suuf pour xool man naka laay def tey pour détourner li nga xam ne moom la bëgg a wax. Man du ngeen ma détourner. Patriote yi, gën leen ci li ngeen nekk, bu leen dem ci seen live yi parce que amaluñ leen benn njëriñ te yokkaluñ leen, dañ leen di wàññi. Démb ba tey maa ngi leen di déglu, ñoom opposition bi déglu man lan la ñu war a wax ci discours bi, mais leen rek la ñuy wax ci discours bi: Ousmane Sonko moo waxoon lii, moo waxoon lii démb, lu tax moo waxaat lii tey? Mu ne Ousmane Sonko nangam.
Personne Ousmane Sonko moo leen di déranger, mais idées yi Ousmane Sonko di génne, ñoom amuñ ci xalaat, parce que mënuñ cee tegg lu toll na tarfatalaay, parce que waa ji fi muy gisee moo sori. Waa jee am vision boo xam day santoon d'ici 15 ans. Boo toppee li mu wax ne d'ici 15 ans, li mu wax ne est-ce que mën naa nekk d'ici 15 ans, buñ ci tollee tey santoon Sénégal fan lay toll, wala taux de chômage fan lay toll? 12 ans de règne la Macky Sall toog fii, 12 ans de règne, defu fi usine boo xamante ne sam dina employé 10 000 jeunes, amul. Créé fi ay école de formation yoo xam dinañ mën a jël nekk carrément ne un an bi kat formé nañ ci li nga xam ne moom mooy 350 000 jeunes, amul. Macky defagu ko. Benn nit ñëw fi def fi un an 7 mois, ngeen bëgg na Sénégal dafa war a baax kut ko kut, te yéen a bënn gaal bi buub fépp. Ñu koy buub ngeen ne noonu da ngeen ko fi buub bi daa war a gaaw te yaa ko fa jonkoon. Vous n'êtes pas productif, amu leen lu ngeen proposé, amu leen xam-xam.
Mais mar ak jaamu homme de tenue la rek, ça y est, hop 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 hop. Mais bàyyi Fall, du nii, du nii. Homme de tenue, ñun suñu waar, ñun les civils, mooy on doit les respecter parce que c'est eux qui nous protègent. Bàyyi ki lay protéger, doo ko respecter. Soxlawul sax mu lay dóor, dóor yi ngeen di dóor gars yi, soxlawu ko de. Tontu yu metti yi da ngay booy këyit sax, këyit boo ko waree dem jëli à la poste da ngay tiit. Sa carte sax boo ko bëggee dem jëli poste da ngay tiit. Vous voyez? Et c'est des personnes, mais quand tu les vois, tu dois être en sécurité, tu dois être bien. Mais quand tu les vois, t'as peur. C'est quoi ça? Mais gis ngeen mentalité boobu moo war a dañ Sénégal. Moo tax may ñaan waa Assemblée nationale, Assemblée nationale, il faut ngeen jox accès les Sénégalais ñu mën a di porter plainte facilement ak koo mënti doon laa wax, poste boo mën a yor. Dama ne civil bu rey nit, police, gendarme duñ la bàyyi 24 heures, duñ la bàyyi, ñoom ñooy dem jàpp la. Waaye ñii dem di jàppati ñi rey, ñoom nag ñoom bu ñuy rey ku leen jàpp? Te ñoom bëgg ñoo jàpp seen bopp de, mais ñi ngi dem di jàpp ni ñeneen ñi nga xam ne ñoo rey ñeneen ñi. On a 82 morts. Lii la ñu war a dindi, lii la ñu war a dindi. France bi ma nekk, bu fi nit dee, monde bi yëpp ay taal bougie, adduna bi yëpp ay taal bougie, ñëw ñëpp compatir. Dee daf fi am solo fii, nit waru fee dee. Dama fay yàgg toll, dama dem ba affaire boobu dafa nekk ci man, moo tax j'aime pas ça. Bu nit fii xoolal, dafa leen lu leen neex, mais bu jël seen doom, bul rey seen doom. Pare nañ pour jox la sa bakkan, mais Sénégal toll ñu foofu. Looloo ma jaaxal. Amour boobu entre ñun amuñu ko, looloo ma jaaxal. Lii tiital ñëpp Sénégal, ñëpp ay Sénégalais lañ, mais au fond waaye ñu ci bëggante baay dañ leen di compter. Kon liggéeyante bi du mel ni tulleeg màlle. Ku la deful dara, deful la dara, joxoo ko wërsëg, joxoo ko lenn, Yàlla wàccee ko wërsëgam jox ko. Yow nga xëy chaque jour di ko reetaan, te saa yoo xëy yaa ngi ko yóbbu ci sëriñ si pour yàqal ko. Lu tax? Lu tax ñun bëggante wuñ suñu biir? Lii mooy problème bi. Barke Sëriñ Fallu, Sénégalais bu nekkee nga xool moroomu Sénégalais di waxtaan ak moom di ko di, mais kenn wóoluwul kenn, kenn wóoluwul kenn. Ku nekk yaa ngi surveiller sa arrière. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ci parano boobu nag la ñuy dund, ci parano boobu la ñuy dund biir Sénégal. Bu ñu demee bu wóolul te suñu biir, du ñu waxante lu baax, du ñu gis, parce que nit boo ko wóoluwul tamit, lu mu def ci lu baax doo gis. Nit boo ko bëggul, lu mu def ci lu baax doo gis. Mun amul lenn lu muy def sa kanam nga gis ko. Boo amee ci moom méfiance laa la wax nii, bu jëndoon xar sa kanam te jàddul fenn, bu ko reyoon léegi lakk ko sa kanam, bu la ko joxoon doo ko lekk, parce que voilà. Là, je reviens sur ce que Diomaye a dit, parce que vous vous rendez pas compte, le mec, il vient du notre président, il vient du voyage, il atterrit, la première chose qu'il dit, cette tuerie-là doit arrêter. Mais il a raison. Vous sentez pas que ça doit arrêter? Lii kese la, c'est très simple. Ah, kenn tuddul kenn, kenn waxul kenn. Fii loi moo fi nekk ak yoon. Dama ne waa Assemblée nationale, fa ngeen jóg.
Pas de place pour écrire. Oui, ça c'est vrai. Quand on écrit moom, il y a pas trop de place. Et moi, je prends pas de live. Je prends jamais de live. Ça fait des années que je fais des lives, mais j'en prends pas. Ah non, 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 je sais comment ça se passe. Et puis, comme je vous ai dit, hein, samay doom ñu ngi may xool, ay magum jëmm lañu. Chaque jour, je vous le rappelle, 31 ans. Ok, ñu ngi may xool, sumay sœur ngi may xool, sama ñëpp a ngi may xool. J'ai pas envie de me prendre la tête, j'ai pas envie de parler avec des gens que je connais pas, ba ay waxi naqare di ci dugg. Te parce que bu naqaree samay waa kër wala mu naqaree samay doom, bés bu ñu ma nee papa bàyyil live, damay bàyyi. Samay kàddu doom moom ma gënal fuuf, te j'ai pas envie d'arrêter. Donc mon système, je fais pas de live. Il y a beaucoup de faux comptes, beaucoup de faux noms. Yaa ngi may dégg, des personnes qui te connaissent et qui t'aiment pas, comme ils n'ont pas les couilles de te le dire en face, fu ne leen lay koj dem di changer ay tur, di changer ay machin pour mën laa saaga. Te dañ lay xam, mais da nga leen a neexul, te laajoo leen dërëm, mosoo leen def lu bon, mosoo leen def dara. Sa fulla ak sa fayda bi nga am lañ bëgg a am, amuñu ko rek, ñu jéppi la. Lii kese la. Ku mu mës a tooñ ci àdduna wala fii France, ma def la lu ne ŋàññ, nga wax ma ko man, barki Serigne Fallou Mbacké, wax ma ko. Amul. Merci beaucoup Bidule, merci beaucoup, c'est gentil. Ipfa, merci, c'est gentil, franchement. Il faut qu'on se ressaisit. Suñu dëkk ñoo ko moom. Dañoo toll ci période boo xam ne nii Yàlla moo ñu tàccu. Waaw, période boo xam ne nii nag Yàlla ñu tàccu dëgg, les gars, parce que organisation bi fi am ak jub bi am fii Sénégal musu fee am. Kon bàyyi bu ñu bàyyi ay gàkk-gàkk muy traîner, lépp lu gàkk nañ ko nettoyer, waxtaane ko, wax ko. Wax dëgg nag taxul nga accuser kenn. Dëgg, c'est la République. Loi dafa am, te loi bi buñ koy bind dañ ne kenn nekkul ci kaw loi bi, donc kenn mënta échapper kenn. Gars yi dañ leen jéem a napp rek, waaye personne n'est au-dessus de la loi, personne. Ku ci bëgg a jël na daraja nag jox ko nit ba jaawle koog Yàlla, kooku sa problème la, sa ñàkk xam-xam la. Waaye dama ne bu loi nekkee ci yow, nga xam loi, di dund loi, dafa am yenn yoo xam ne du la jaaxal. Dafa am nit boo leen gisee duñ la jaaxal, c'est normal. Ñun dañuy xëy di liggéey, poste yi ñu nekk dafa liggéey parce qu'on est qualifié, moo tax ñu nekk fa chaque jour. Dañ dul ay procureur rek, mais on travaille tous les jours. Ñoom poste procureur lañ choisir, c'est pour cela moom mooy seen liggéey, kenn mënul jël seen place, c'est le travail. Pourtant liggéey ak liggéey la rek, poste yi ñoo wute. Ça, si tu le sais, tu vas plus te prendre la tête. Yow, t'as un fin de mois, j'ai un fin de mois. T'as un bulletin de salaire, j'ai un bulletin de salaire. Tu payes des impôts, je paye des impôts. T'as un contrat de travail, j'en ai. Mais liggéey moo différent rek, loolu kese la. Mais chacun est ambassade, c'est tout. Donc pourquoi yow nga xëy di liggéey parce que kii homme de loi la wala bokk na ci gouvernement bi rek, forcément parce que fu ñu ko nommé la rek, kon moom war nga ko teg ci savant wala moom buur la? Mais c'est quoi ces façons de voir les choses là? Loolu la ñuy wax complexé. Gis nga, ñoom bëri dañuy utiliser le mot complexé, mais xamuñu ko, dañ koo xamul. C'est quoi le problème? Sénégal ñoo ko moom, Sénégal ñoo ko moom laa wax. Dama ne am na ñoo xam ne bokkuñ ci loi bi, bokkuñ ci gouvernement bi, di dugal ay millions biir Sénégal te jógul ci poosu Sénégal. Maa bëgg ngeen déglu mu baax. Dama ne am na ñoo xam ne bokkuñ ci gouvernement bi, Sénégal fayu leen, Sénégal joxu leen ñaari dërëm, te saa su ne ñu ngi fay dugal ay millions. Waaye ñooñu ku leen gën a jàmbaare? Ñooñu la ñu war respecté, Baye Fall. Ma ne ñooñu la ñu war respecté. Ñi nekk ci gouvernement bi yëpp di liggéey, yéen Sénégalais yéen a leen di fay. Amul kenn ku ci fay moromam, ñun ñoo leen di fay.
Ba takk der yi laa la wax ni ñun ñoo leen di fay, ñun ñoo leen di fay. Ñun administration bi yëpp, bu ñu demee leb ci turu Sénégal la ñuy lebee. Luñ fi dugal ci turu Sénégal lañ ko dugalee, kon ñoo ko moom. Est-ce que vous avez compris ça? Est-ce que loolu xam ngeen ko? Ah Mohamed, yow sa tur bu sell bi gaa yi nga dugg di saaga Mohamed. Auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yal na Yàlla musal ci yow Mohamed. Su fekkee ne di nga tudd balaa guddi, yàlla na Yàlla atte ci yow maag yow ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sama yaay ba ma ko ñàkkee, ça fait un an, maa ngi koy jooy ba léegi parewuma. Xaw ma la, xamoo ma, amoo tur, amoo dara, amoo photo. Gis nga saaga ndey lañ fi dugal, du yéen a koy gis. Nee na Muhammad la tudd sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal, balaa ngoon yàlla na nu Yàlla atte ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga tudd. Yàlla na nu Yàlla atte, Yàlla na nu Yàlla atte. Maa ngi koy bamtuwaat ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sama yaay ji nga saaga mu ngi ci yomal xiyam, moo ma gën a jege Yàlla fi ma toll nii. Yàlla na nu Yàlla atte, Yàlla na nu Yàlla atte ci daraje Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Du ma la wax dara, du ma la tëj, du ma la def dara, di nga toog déglu ma ba mu jeex. Continue nag. Jërëjëf, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Waaw, waaye nekkal sax yow mal xiyaam, sama yoon nekku ci. Nekkal sax yow mal xiyaam. Waaw, taaru Jolof bi may jéem a dugal, xam naa fi nga may bëgg a dugal, xam naa fi nga may bëgg a jëmale. Xaw ma Daara Jolof, mosuma fa dem, xaw ma fu mu féete, ça m'intéresse pas. France laa nekk, xool ma. Voilà, nekkuma Daara Jolof. Ok, fii laa ne, fii boo fa ne nga ne fa, fa nga jëm nag xam naa ko. Nee naa la wax, nee naa leen yow ay nit ñu la xam wala dëggul ma la wax. Nañ lay xam, xam sa tur, xam yaay kan. Mais li ngay def moo leen neexul, nii lañ mel de nii. Waaye sama waa ji, nekkal sax safara, bu la neexee nga dugg àjjana, génn fa dem safara. Waaye dama ne yàlla na nu Yàlla atte maag yow, yàlla na nu Yàlla atte ci daraja Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ñaan ci sama daraja yaay man, yàlla na nu Yàlla atte. Lii kese la. Yow toogal rek, nekkal fu la neex, mais toogal rek nga xool. Te maa ngi koy ñaan nag ci daraja Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Te maa ngi naan amin. Barki Seexul Xadim, bu ma jógee fii danaa julli ñaari ràkk. Barki Seexul Xadim, ñaan ci Yàlla sama diggante maag yow mu atte ñu. Barki borom Tuuba. Sama doom a ngi lay déglu, loo xool. Yaayee amoo, yaayee amoo photo, yaayee bañ a am photo de. Billaahi, yaayee bañ a am photo, yaayee bañ a am photo. Mohamed, yaayee bañ a am photo. Gis ngeen ni ngeen mel de, nii ngeen mel. Yaayee bañ a am photo bu la neexee de. Ndeysaan, ñi la jur de, ils sont pas fiers de toi. Man samay doom, je suis fier d'eux. Ils travaillent, ils ont du respect. Xam nañ ñu leen mat ndey, xam nañ ñu leen mat baay, xam nañ ñu leen mat kilifa. Nii laa yare samay doom. Barki Serigne Fallou, sama doom nee naa 31 ans ba ma demee bii passé laa ko tere buy wax ak man di sëgg, ndax respect moo ma jox. Mbër boo xam ne mën na maa jàppee benn loxo yëkkati ma di dox ak man. Barki alxuraanul karim, ma yar ko ba saa yu ma ñëwee ñëpp di ma ko wax. Sama doom du mës a mel ne yow, barki Serigne Fallou Mbacké, te du mës a am. Li moo tax may yar samay doom, lii moo tax ma yar samay doom, lii rek. Yar leen xale yi, yar leen xale yi. Gudd fan fi lay, gàtt fan fi lay commencé ak ñàkk wërsëg. Gàtt fan ak ñàkk wërsëg fi lay commencé. Am na ñoo xam ne kenn du leen saaga.
C'est quoi le problème? Mame Mbaye Niang daw na bu xet la def, daa daw. Moom moo taxaw ne rapport am na, pré rapport am na. Te bu ngeen bëggee mën naa la tegal vidéo bi léegi ngeen déglu ko. Yéen kooku ngeen di topp ba tey quoi.
Yéen ñi nga xam nag yéen fi toogoon ni fen naan Mame Mbaye Niang moo nekk ci dëgg, waaw, c'est que c'est-à-dire woo leen Mame Mbaye Niang ngeen ne ko mu ñëw. Ousmane Sonko nee na par rapport am na, génnee na ko démb, téye ko ci loxo bi te neen dina ko publier. Na ñëw taxaw nekk carrément ne li ma doon wax mooy dëgg, kenn épinglé wu ma te rapport amul, pré rapport amul. Woo leen Mame Mbaye Niang mu ñëw. Bu fekkee ne yéen li ngeen di wax dëgg la, mais yéen xataraay bi yëpp fee ngeen di toog, bàyyi ko moom mu toog fële naan damay def ay cours. Cours lu mu doon? Jàpp vidéo Ousmane Sonko, dagg fële, dagg fële, dagg fële, jaxase ko, boole ko naan noo gis ngeen li la doon wax démb. Waxu leen dëgg. Ousmane Sonko li mu doon wax, teg leen vidéo am lépp, amu leen fitu teg ko. Da ngeen di dagg daggee ba mot 3 secondes, ba mot ay 30 secondes, ngeen indi ko teg ko naan non dañuy vaar. Lu ngeen di vaar ak kan ngeen di vaar? Kii génne leen vidéo am intégral yi ngeen teg ko, gàcce ngeen ciy jële. Te bu leen fàtte ne nag yéen patriotes yi koy li leen ci topp, Sonkoy Jomaay, Jomaayay Sonko. Réussite buy am, ñoom ñaar a koy réussir looloo. Échec buy am, ñoom ñaar a koy échec looloo. Beneen bi ci des mooy pro Jomaay amul, pro Sonko amul. Benn pro moo am, muy pro Sonko point, pro Pastef point. Keneen ku yaakaar ne yow am nga fi base boo xam wala am nga fi doole joo xam ne boo woote woon présidentielle nga dem dépose ñu voté la, yaa ngi nax sa bopp. Ousmane Sonko bu xëyaatoon suba ne tey instant élection 2029 ñëw na, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay jiitalaat, ñu jox ko 98%. Leer na, leer na wala leerul? Ousmane Sonko bu taxawaatoon ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa la wax nii, daf ko bëgg a defaat président en 2029, ñu commencé campagne yi tey. Déggu leen ma de, 2029 laa la wax, bu commencé woon nekk carrément ne Bassirou Diomaye Diakhar moo nekkaat président, nañu campagne la, ñu commencé campagne bi tey. Barke alxuraanu karim, tey lañ ko gën a jàpp, tey lañ ko gën a bëgg, tey lañ gën a pare pour ànd ak moom pour mu defar Sénégal. C'est quoi votre problème? Nekk leen ay nit te ngeen am xalaat. Sowaas yi ngeen doon, nee naa leen soppeeku leen ba sonn ngeen bañ.